Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ak mbokk mi wax ci wàllu sadl ak naafila ci waxtu woo xam te ni avant timis la, comme ni nga ko waxee, qabla al maghrib. Bu dee ci wàllu sadlu moom, wax dëgg Yàlla, wax ci bari na ñi koy tadif ak ñi koy sikk ak ñi wax ni amul xadis bu ci wér, bari na lool ci ay borom xam yoo xam dañ koy wax. Waaye loolu dama jàpp ni ak ëppal la ci ñoom, wala xëy na ak du ma ko tuddee ak ñàkk ak gàtt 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 ab yër, ndax du ay teggin ci man ma koy tuddee ab borom xam-xam. Waaye xam naa ne daal xëy na yenn asaar yi daa àggut ci ñoom, wala boog seen surur yi ñu teg ñoom pour wéral asaar yi, xëy na mën naa moo tax ñoom nanguwuñ ko. Ala kulli xaal, sadlu moom lu sax la ci lenn ci salafu saalix, ndaxte am na ci saxaaba yi ñoo xam te ni daan nañ ko def, ku mel ne Abdullah ibn Zubayr. Abdullah ibn Zubayr ak Saïd ibn Jubayr, moom du saxaabi sax, moom Saïd ibn Jubayr, waaye ku ne xam na ni ab taabi'i la bu ñu respecté, bu ñu jox cër. Waaye Abdullah ibn Zubayr moom ab saxaabi la, ab saxaabi la, baayam saxaabi la, yaayam saxaabiya la. Ndax ku ne xam na ni Asmaawu bint Abi Bakr mooy yaayam, ku ne xam na it Az-Zubayr ibn al-Awwaam mooy baayam. Kon moom saxaabi la, baayam saxaabi la, yaayam saxaabiya la, maamam saxaabi la, maamaatam saxaabi la, ndax Abu Quhaafata saxaabi la, Abu Bakar saxaabi la. Kon moom yaakaar naa fadlu moom am na ko lool. Te it bokk na ci ay ngëneelam, keroog bi nga xam te ni rey nañ ko ba wekk ko ci kaaba gi, bi yaayam ñëwee dafa wax ki ko reyoon ni ko yàqal nga ko àddinaam, waaye dana la yàqal sa àllaaxira. Ni ko rey nga koo xam te ni nag yaa ngi bëcc ak faatoom, waaye ak juddoom day Yonent bi alayhi salaam déggoon na ci loolu ba ngénteel ko ba moo ko reyaloon am xar. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy Abdullah ibn Zubayr moom ku am ay ngëneel la yu kawe kawe kawe, te moom ci boppam sax na ni daan na sadlu, daan sadlu lu sax ci moom la. Saïd ibn Jubayr ma lay wax tamit ab taabi'i la bu mag, moom it daan sadlu, maanaam saxaaba yi ko jàngal. Ata ku ne xam na ko, dongam Ibn Abbas la, moom it noonu. An-Naxa'i, al imaamu an-Naxa'i muy Ibrahim an-Naxa'i, moom it noonu. Al-Hasan ibn Ali tamit sax na ci moom, ak yeneen saxaabi, yeneen taabi'oon yu bari yoo xam te ni sax na ci ñoom ni daan nañ sadlu, maanaam daan nañ julli di wàcc seeni loxo. Ala kulli xaal, bu loolu jàllee it am na asar boo xam te ni asar bu wér la. Asar bi sax waxuma la ak wér, waaye ci charte Buxaari la nekk, maam ala chartil Buxaari. Képp ku bëgg a saxal, képp ku d'accord ni ahadisul Buxaari saxiixa, na nga d'accord ni asar bi may bëgg a wax tamit saxiix la, bu wér la. Waaw, ñi nga xam ne ñuy wax ne wa laysa fil kutubi asaxu minhuma ba'da alqurani wa li hada quddima, la waaye waxoon ne al muslimuuna bi xayrin ma baqita lahum wa laysa ba'daka xayrun xiina tuftaqadu. Maam Buxaari laa bëgg a wax ni daal mooy amirul muminin fil xadis. Xadis bii moom indiwu ko, waaye ñi ko indi chartam lañ ko indi. Charte yi Buxaari yi teg ni maam ci la jële xadis, maanaam charte yooyu ci lañ indi xadis bi muy asar bi. Asar bi mooy lan? Ñu ngi ko jële ci alxaafis Abu Zur'a, alxaafis Abu Zur'a ad-Dimashqi. Abu Zur'a yaakaar naa ku ne xam na mooy kan. Abu Zur'a ad-Dimashqi mi ngi faatu 281 ci gàddaay gi suma juumut. Abu Zur'a ad-Dimashqi, am na Abu Zur'a ar-Razi tamit. Mu wax ni Abdurahman ibnu Ibrahim nettali na ma, mu jële ci ku ñuy wax Abdullahi ibnu Yahya al-Muafiri wala al-Maafiri, mu jële ci ku ñuy wax Xaywa, mu jële ci Bakr ibnu Amr, mu wax ni annahu lam yara aba Umamata. Abu Umama bu ñu waxee mooy ibnu Sahl, Abu Umamata mooy ibnu Sahl wala huwa soxba. Li gën a wér mooy am na soxba, ci saxaaba yi la bokk. Muy lam yarahu waadian ixda yadayhi ala al uxra. Asar bi noonu la ñëwee. Mu ne gisut Abu Umamata muy xabdu, maanaam muy jël loxoom di ko tëj ci kaw beneen loxo bi mukk, xatt nag la wax, mukk.
Wala ahadan, déet keneen tamit ku mën a doon, min ahlil madinati, ci waa Madina. Gisul kenn tamit ku doon xabdu ci waa Madina. Nee na xataa xadima Shaam, ba mu dem Shaam mooy Dimashq, fara al Awzaa'i, mu gis al imaam al Awzaa'i wa naasan, ak ñeneen ci ay nit, yadaunahu, nee na ñoom ñuy xabdu. Waaw, kon asar bi moom qaati fi masala. Asar bi asar la boo xam te ni leeral na masala bi ba mu leer na ñi. Ci asar bi nag li ma la waxoon, maanaam jaa ala charte al Buxaari, jaa ala charte al imam al Buxaari Muhammad ibn Ismail ibnu Ibrahim ibnu Bardisba al Ju'fi al Buxaari, ci chartam la ñëwee. Ci Abu Zur'ata al Dimashqi, yaakaar naa ku ne xam na ni moom siqa la, maanaam siqa la dëgg sax, maanaam ci siqaat yi la bokk. Lii moom kon asar la bu wér a wér, ginnaaw ba nga xam te ni it maanaam Abdullah ibn Zubayr sax na ci moom. Niki noonu amalu ahlil madina, maam jëfi waa Madina, ñoom tegtal la ci loolu tamit. Maa jëfi waa Madina dañ daan xabdu. Te beneen asar bi wax nañ kaana naas yu umaruna, day gën a leeral loolu. Kon ànd ak nag ni maanaam xabdu du mazhab mi, waaye nekkul loo xam te nii boo ko deful sa julli day yàqu, wala boo ko defee sa julli day yàqu. Ala kulli xaal, ci mazhab mi sax dañuy wax ni maanaam bu dee julli naafila, bu dee julli naafila sibuñ ko, waaye ci julli farata lañ ko sib. Te boo seetloo li tax Maalik sib ko sax ci ay principe am la bokk, ndax Maalik dafa bañ lépp loo xam te ne day nuru ak sukkandiku ci julli rek, Maalik da koy bañ. Te boo seetloo am na xabdu yoo xam te ne daanaka sukkandiku la moom, waaw, te taxawee benn tànk ak wéeru yooyu yëpp Maalik da koy bañ ci julli. Moo tax boo xabdoo na nga war a balancé woo doo ko balancé woo. Moo tax ñii wax nag naan dañoo gis Maalik biñ ko dóoree moo taxoon mu wàccee loxo yi. Ku ne xam na ni wàccee loxo moom ci ay duma, ay loxo yu metti moom, aj ko moo gën a yomb wàcce ko, aj ko moo gën a yomb sax wàcce ko far. Kon daa mel ni kon ñuy wax loolu, kon loolu du dëgër lool. Riwaayatu Ibnu Qaasim nag du ma ko jar, ndax riwaaya la bu wér tamit ala kulli xaal. Waaye daal jàppal ni sadlu moom, wax ni saxut kooku du xam-xam, wax ni sadlu saxut saraxatan du xam-xam moom dëgg dëgg. Waaw, ala kulli xaal, lii daal bokk na ci li nga xam te ni manees na ko indi ci masala moomu, manees na ko indi ci masala moomu ci ak gàttal. Bu fekkee ne jar na ak yaatal it, mën nañ ci indi yeneen asaar yoo xam te ni sax la, ak yeneen aqwaal yoo xam te ni ci aqwaalu ahli ilmi la, ci wax yi borom xam-xam yi la, loo xam day gën a dëgëral sadlu, comme ni ko waa ji waxee: wa sadlu saabitun lada aimmatin, wallahu taala alamu wa rabbi ilayhi aslam. Lim laajaat tamit ci wàllu naafila ci bu fekkee njëkk timis la wax, loolu moom ci mazhab mi bu dee bi timis ji bëgg a xotti rek dañ koy araamal ci mazhab mi. Boo gisee ñu koy def nag ca bokkuñ ci mazhab mi, da ngay xam ne xëy na mën naa am ay Shafii yoon lañ wala ñuy ay Xanaabila. Bu dee Shafii yoon yi, al imaamu Shafii moom dafa gis ni maanaam zawaatul asbaab, maanaam ba waxtu yiñ tere dañ koo tere ba mu des julli yi nga xam ne zawaatul asbaab lañ, julli yi nga xam ne dafa am lu ko waral, lu mel ni nuyu jàkka, ñaar rakkay njàpp, wala lu mel ni ci misaal sujjóot tilaawa nga xam te ni dafa am lu ko waral. Lépp bépp julli goo xam ne daa am lu ko waral rek ci naafila, ñoom nee nañ mën nga koo def ci waxtu yi nga xam ne dañ koo tere. Xanaabila yi tamit ñoom it dañoo wax ni moom yu mel noonu tamit mënees na koo def. Waaye bu dee suñu mazhab ñun as-saada maliki yoon yi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk ñun moom, su boobaa dañuy gis ni maam dañoo jàpp ni waxtu woowu naafila dafa xaraam. Moo tax ab néew sax dañuy wax ni jullee ko ci dañ koy tere, loolu dañoo ragal mu soppi ko, ndax julleeg néew ci naafila yi la bokk. Boo seetloo sax suñ mag ñi seenu xarañ, da nga daan gis maanaam buñ demee ba timis di boo jot dañuy taxaw ci buntu jàkka ji, duñ dugg. Buñ taxaw ci buntu jàkka ji bañ nodd rek ñu daal di dugg, daal di liqaam, daal di julli. Boo seetloo foofu booy na ñaari mbir, ndax maanaam naafila wuñ ci waxtu araam wi, waaye tamit dugguñ ba nuyu jàkka ji, ndax ndigal li yéen sax waxoon ni idaa daxala ahadukum masjid falaa yajlis hattaa yusalli rak'atayn, bu kenn duggee ci jàkka yi bu mu toog ci julli ñaar rakka. Ñoom ndigal loolu la ñuy bañ. Moo tax imaam Maalik radiyallahu anhu sax loolu mos na ko dal, ndax mos naa dugg ci jàkka ji toog, benn waaye ne ko: "Imaam, lu tax julli woo, naafile woo, nuyu woo jàkka ji?" Mu daal jóg nuyu ko, ñu laaj ko: "Lu tax nga nuyu ko te yow da ngaa araamal naafile ci heure bi?" Muy: "Damaa ragal comme li ma wax ni ma def ko, damaa ragal bañ ko def, bu ëllëgee ma bokk ci ñi nga xam te ni idaa qiila lahum irka'u laa yarka'uun. Loolu moo tax ma dem def ko." Wallahu taala alam wa radda.